Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 29 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook juróom-ñaari fan ci weeru octobre ci atum 2001. 29 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga déggloo ma diine. Allahumma faqihni fi diin. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku sunu boroom namm ci moom aw yiw, dina ko déggloo diine. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yuridillahu bihi xayra yufaqihu fi diin. Rawaahu Muslim. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 21 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 21 simili, timis 6 waxtu wu tegal 53 simili, gee 8 waxtu wu tegal 4 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 6 waxtu wu tegal 49 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul ci nangul leen, amin.